Taxaw ni ko Abdoulaate, wax ko sa sëñ bi, ni ko Abdoulaate ba muyu ko, mu ni ko li ngay def ñëpp a ko man. Su fekkoon ni ku baax nga téye, ku bon nga sànni, kenn du baax. Sëñ bi ni dem leen indil ma ko ndax kii day yàq. Kon képp kun mën a ñëw ci daara ji nañ ko téye te xam ni liggéey bi sëñ Modou Mbacke mi xam na ci dara. Liggéey bi mënut a yomb, liggéey bi alxuraan mënut a yomb. Fasbir inna wa'dallahi haqqun wala yastaqifannaka allazina la yuqinuun. Kon day wàcce fa suñ kàddu, yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Modou Mbacke.
Amita ak Moussa. Moussa ak Amita Moussa.
Programme mi guddi te duñ dem, nañ bàyyi beneen yoon rek comme programme kër la.
Di jàngee daara Seex Muhammadu Mbay. A'uuzu billahi minash shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Laa uqsimu bi yawmal qiyaamati wala uqsimu bi nafsil lawwaamati. Ayahsibu linsaanu an lam najma'a izaamahu. Balaa qaadiriina ala an yusawwiya banaanahu. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu. Yas'alu ayyaana yawmul qiyaamati. Fa izaa bariqa albasar wa xasafa alqamar wa jumi'a samsu wal qamar. Yaquulu linsaanu yawma izin ayna almafar. Kallaa laa wazar ilaa rabbika yawma izin mustaqar. Yunabba insaanu ala yunabba. Sadaqallaahu aziim.
Masha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. A'udzu billahi minas syaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim.
Masha Allah. Takbir. Sëñ Abdou Aziz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Moussa, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim.
Takbir, takbir. Masha Allah.
A'udzu billahi minas syaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Macha Allah, takbir, takbir. Mu mel ni kon jotaay bi foofu la mënoon a yem ci tari bi. Ñi nga xam tamit tareegul, nan bàyyi ba déwén te ngeen góorgóorlu gën a jàng. Am njàng yàggul. Def leen mag, def leen magi lislaam. Li ngeen naal ci téere suñu borom bi, ngeen am ci lu kawe seen jot. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Modou Mbacke mu soññi mbooloo mi, ñaanal ñu. Bu ko teree ñu def, ñu jox Oustaz Kassé moom itam mu soññiwaat ñu ci alxuraan, ñu ñaanal sëñ Cheikh Mbaye yiwi jotaay bi ba beneen yoon incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا واجعل كلامي وبالإشارة.
Nañu may tuuti ñu àggale.
اهد مريدا.
Na wàññi coow li tuuti ñu àggale.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant Yàlla bu baax ci jotaay bi ñu suñ borom boole, muy jotaay yiw, ndax ndimbalul Yàlla rek mooy tax a fekk aw yiw. Kon bu la suñ borom dimbalee nga fekk aw yiw, mat naa sant Yàlla, ndax lëndëm ak leer rek fi nekk. Boo nekku ci lëndëm rek yaa ngi ci ak leer, boo nekku ci leer yaa ngi ci lëndëm. Di sant gone yi nga xamee ne ñoo doon nab nabi ci téereb suñu borom bi. Jéego bu rëy a rëy la. Xam nañ ne lu jafe la it, liggéey bu jafe la, bu metti. Kon sëñ Mara, yow mi nga xam ne yaa si nekk, sant Yàlla bu baax, xam ne yoon yi nit mën a jaar lijjanti ko bari na, yomb yi it bari na, waaye nag boo tànnee jàngale alxuraan moom tànn nga la gën a jafe. Kon yaa ko tànnal sa bopp wala ñoo ko tànnal suñu bopp. Boo dee bàyyi xel loolu nag dana tax nga muñ jafe-jafe yi ak coono yi, waaye nag lu am ak mucc la, te ak mucc rek moo am solo. Leneen lu mën a doon man mën nga saa am la nga bëgg, waaye mën naa bañ a ak mucc. Waaye alxuraan moom yëngu ci la shakka fii ci ne ak mucc ngi si. Xanaa di gën a sant rek ak soññ sama mbokk yi jullit yi, ñu gën a bàyyi xel alxuraan ji ci njaboot gi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu de dañ ko laajoon benn aaya ci alxuraan: yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Lañ ko laajoon, waaw loolu moom mooy lan? Mu ne leen bala ngeen a lijjanti loolu de am na lu war a jiitu loolu ba noppi ci ak xam, te mooy kilifa gune la ko war mooy tegu ci aw yoon te teg njaboot ga ci aw yoon. Loolu mooy li jiitu, li njëkk war a njëkk a xam ba noppi. Daan ne bu fekkee Yàlla dogal na kilifa gi tege ci aw yoon, teg njaboot gi ci aw yoon, ña nangu caa tege, boo léegi yamal xiyaam suñu Borom daf leen wax ne antum wa azwaajukum tuxbaruun, yéen ñëpp rek dem leen nga tabi aljanna, seen jaan wàcc na. Mu ne bu fekkee nag kilifa gi dafa tege ci aw yoon, teg njaboot ga Ci aw yoon nunguñ ko saa topp. Nee na bu yemal xiyaamee it suñ borom moom fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun lay mujjee ñoom. La la waroon def nga ko, jaaral fee, ñoom jaar fee. Bu fekkee nag njaboot gi, kilifa gi dafa tege ci aw yoon, teg njaboot gi ci aw yoon, maanaam kilifa gi fekkee dafa teguut ci aw yoon wala dafa tege ci aw yoon te tegut njaboot gi ci aw yoon, maanaam li xew jamono ji rek nga xam da nga leen boyal noonu rek, lu leen neex def, doo leen digal, doo leen tere. Loolu bu yemal xiyaamee it waqifuhum innahum mas'uluun mooy taxaw, te mooy sajaan wàcce na kat, waaye daa am loolu dese, mooy njaboot gi. Bu yooyu nag bu jàllee nag, bu fekkee nag kilifa gi teguwul ci aw yoon, tegul njaboot gi ci aw yoon nag, yawma yafirru mar'u min axiihi doog a ñëw, mooy yemal xiyaam de. Ab diggante nga fa boo xam ne nit bu gisee xaritam, bu gisee mbokkam daw, nit bu gisee waajuram bu jigéen daw, nit bu gisee waajuram bu góor daw, nit bu gisee soxnaam daw, bal sax nit bu gisee doomam daw. Lu tax? Li kulli imri'in minhum, kenn ku ne ci ñoom yaa ngi loo doy sëkk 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 ci ay yitte wala ay jaaxle ak wala ay soxla. Kon nag li ma bëgg wax foofu mooy Alxuraan jullit amul lu ko ëpp. Ñun nag li yëpp mooy bu nit ki xasee gimmi rek école nasaraan bi lañu xalaat, te Alxuraan xel mum jiituwut leer du fa am. Waaye gone goo xam ne bim tàmbalee xàmmee Alxuraan mu njëkk ci boppam, lan moo tax bu nit juddoo ñu koy toqantal Alxuraan? Leer ga la ñu dabu. Leer googu nag boo ko toqantalee Alxuraan ba mu mata ba mën a wax, la ngay firnde ji ci ne moom yitteel na la mooy nga dem mu jàngi téere boobu. Waaye nag comme li mbokk mi wax sànq bi doon animé, dafa wax lu am solo. Ku nekk ci daara rek xam nga loolu. Ni ñuy tereetee gone yi jàng Alxuraan bokkut ak ñiy jàng nasaraan. Gone gi jàng daara moom yére bu mu indi sa daara ja baax na, bu fuqee baax na, bu rasee baax na, bu tilimee baax na, bu xotti koo baax na, moom daal na dem jàngi rek. Bal sax desu ko soñ bu sulu ay daal sax kenn du ko soñu tax sulu ay daal. Waaye mbokk mi jëm te école bi moom yaakaar na 7 heures la ñu yeew, laal as ndox, toccamiku, laal fu ne ñu laal fa, sol yére ya gën a taaru, cokos cokos nag jëm bërëb ba. Te buy dem it des na ko neexal ngir mu gën a sawar ci dem ba. Yooyu yëpp muy ay échec yoo xam jullit dañ koy def te duñ ko yëg, waaye fa mi fa résultat bi di feeñe mooy bu ñu demee ba doon mag. Kon nañ ngeen a góorgóorlu baax ci Alxuraan. Yéen gone yi jàng dool ci jàng it, Alxuraan yombut. Dafa am benn mbokk mu baax mu daa wax ne bépp sëriñu daara bu jàngal nit ba mokkal, xamal ne mook donga booba xaw nañoo dee. Xottale nañ ay yére yu bari, daggale nañ basang yu bari, loolu doog am. Loolu mooy dafa yombul. Kon yéen ñu toll ci jàng it, bu leen jàpp ne rek lu ñuy paas taala rek seen àdduna ak alaaxira si laaju. Kon ngeen gën a góorgóorlu baax, góorgóorlu jéem a def xel yi ci li ñuy jàng, di jéem a déggal it ki leen di jàngal, ndax loolu dana dimbali ki jàng. Su ko defee it li sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan rek, nit ki moom saa bu gàddoo njabootam yóbbu sa daara ja ngir mu jàng Alxuraan, ba ko koy jàngal tegee aliwa ja sa lupp ya ne ko bismillaahi, nee na suñ borom dana goreel way jur wa safara, dana goreel sëriñ bi ko jàngal safara, dana goreel xale bi jàng it safara. Kon loolu rek jar na nit woo man njaboot yi jëme leen ci daara ya. Ba sa desit mooy Alxuraan Képp koo xam ne wan nga ko ginnaaw, suñu Borom dana la lëkkale ak aw lakkal wu ñuy wax seytaane. Mu doon sax lakkal, foo toog mu toog fa, foo jekki, foo jëm mu jëm fa. Te itam yëpp moom seytaane mooy nu mu la dëddloo yoon Yàlla. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Te sax inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Képp koo xam ne dëddu nga Alxuraan ji, suñu Borom dana defal dund gu naqari, dund gu tar, dund gu bari jafe-jafe. Te boo faatoo yemal xiyaam it, doo faatoo, doo dekk waale ab gis. Kon loolu Alxuraan, jullit bu ko dëddu it, musiba ji mi ngi si kanam. Kon ginnaaw guddi na te waxtaan am na ko koy def, dama buntoon a gàntu kàddu yi rek, waaye loolu daal xam Yàlla nag mooy yeggale. Waaye sos lu baax nag fi mu amee solo mooy maanaam boo fekkee am na njariñ, boo fekkut am na njariñ, waaye Yàlla nañ fekk. Ndax sos lu baax moom ba ilaa yawmi diin, li fekk nit ñaa ngi ca jariñu rek, foo man di nekk ci kaw suuf ak bàmmeel it, njiwoo dala fekk. Sos safaan it noonu la demee. Di sant it Oustaz Mourtada Kassé mii nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, muy borom xam-xam, muy ku laabir te fasaaxa. Yal na Yàlla sàmm ko. Di nuyu suñu mbokk mbaax mi ñu ma doon nuyu léegi it, di imaam ratib fii. Yal na leen Yàlla taxawu te barkeel liggéey bi ba képp ku julli seen ginnaaw, yal na Yàlla nangu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mbacke Balla, kàddu yi am na solo. Yàlla na suñu Borom yàggal la te woyofal liggéey bi. Kon liggéey bi alxuraan rek, li ñu wax rek mooy yombul, ndax daara ñett ñoo ko séq: dongo bi, wayjuru dongo bi ak sëriñu daara bi. Kon ñett yooyu benn mënu cee manqué ci daara, waaye ñun ñett ñëpp nan lëkkaloo ngir jëmmal daara. Kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko imam ratib, moom itam mu soññee tuuti rek, jox Oustaz Kassé moom itam mu waxtaan, ñaaxaat ñu, ñu jiima yeewi jotaay bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله الطيبين الطاهرين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi jéggalu nag yëkkati suñu kaddu ci kanamu kilifa yi nga xam ne suñu deret sëriñ la, deret Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ndax Sénégal dafa am ay mag yu baax ñu xam ne ba ilaa yawmi diin seen deret fu mu teew rek, ñëpp dinañ d'accord ne kilifa la ci toog ci jotaay boobu. Ñu ngi lay ziyaar Mbàkke, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi jégoon na, xam naa ne sama wolof taxoo leer noonu ndax wolof pul la, waaye maa ngi nuyu sama xarit, mooy suñu géwal quartier bi, Madiom Njaay, jërëjëf. Ndax li su ma ko teewee, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la, ndax moo tax moom moo jokkoo ak Cheikh Balla. Cheikh Balla, ñu ngi lay nuy, ñu ngi lay ziyaar, ñu ngi lay ndokkel ci bis bi, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla yàggal sa taxawaay, Yàlla na Yàlla fay lu mu fay ñi nga xam ne ñi doon liggéeyal lislaam. Ndax taxawal diine munta paase taxawal daara. Bis bi nag dafa am lu suñu sëriñ bi doon wax ala daw mi, mu Sëriñ Mansour rahimahullah wa radiya anhu. Ndax ñaari cër ñoo fi tase, man ñaari mbir li borom xam-xam yi doon wax: al ilmu ilmaani, ilmul fiqhi lil adyaani wa ilmu tibbi lil adyaani.
Ndax nit, jëmmu nit, ñaari mbir moo daje si nit, lu ñu tuddee ruux ak jasad, muy yaram ak ruux. Bu ñu xoolee bis bi, du yaram soxla ñëw na si bis bi, mooy docteur yi. Loolu si loolu la ñu yënd, te loolu yaram toujours da koy soxla, ndax nit wér ak feebar ñoo ànd. Kon bu dee Yàlla def na nga indi ay docteur yënd fii di faj nit yi, ñi gonto ci ilmul fiqh lil adyaan, li nga xam ne xam-xamu diin la. Ñaari xam-xam moo am: xam-xam bi nga xam ne bii wérgu yaram nit lay saytu, ak xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam diine bi nga xam ne moom day saytu ruux. Kon ñaari xam-xam yooyu yëpp yënd nañu fii tey, te yow yaa nekk li nga xam ne ku ko taxaw. Yàlla na Yàlla fay. Xam naa ni guddi na pare, duñu mën a guddal, waaye ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyi kenn. Maa ngi nuyu Oustaz Kassé, ko dëgg Yàlla ku baax, ndax bokk na ba mun naa wax ni bokk na ci ñi nga xam ne jàppale ma man. Amoon naa sama benn ndongo fii la doon jànge, ba ñu def ko lu ñu tuddee, ba ñu mottali alluwalam daal ci wolof, xam na pourquoi lu ñu tuddee filngo alpha ci pulaar. Woon xam naa ne faaw ngeen jéggal ma si wolof, xaw ma laxasu lañ koy wax, xaw ma lan. Dafa dem ba tafsir Alquran ñu koy kii, waaye kii moo nekkoon njaatigam. Kon ku nekk ci daara jàng xeetu xam-xam yi nga xam ne ñooy war a ànd ci njàngal Quran ba dem ba tafsir Alquran, ku koy jox ñam ak lekk, kenn du ko bàyyi ginnaaw. Jërëjëf Kassé, Yàlla na Yàlla fay, fay mboolem waa kër gi. Waaye ñu ngi ñaanal ustaas bi tamit, macha Allah, yow kenn du yow, ndax Cheikh Balla bu bëggoon taxawal daara te jotam mayu ko ngir toog jàngale, bu amul woon ku mel ni yow, lii mun du mën a am. Kon Yàlla na Yàlla fay, macha Allah. Maa ngi jéggul nag, maa ngi jéggul ku mu jaaru sa tur rek, maa ngi jéggul ndax bañ a guddal moo tax, te taab yi moo ñu mayul loolu. Xam naa lii sax dama ko munta gàntal rek, ngeen jéggal ma. Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Xale yi, macha Allah, jar ngeen jëf. Yàlla leen Yàlla def magul islaam, Yàlla leen Yàlla may barke Alquran. Kenn ku ne seen Yàlla na ko Yàlla may mu nekk kàngam si Alquran bi jaahi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi wa man ittabaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel tamit si bis bu màgg bi. Ñu ciy jiital al imam di sunu sëriñ, mi Sëriñ Modou Mbakke, macha Allah, di taxawe lu mel nii ci kër Cheikh Awa Balla, ci kër Badiane Soxna Faati Baye Fallou Maam Jaara, di fa jàngale Alquran, nanga son lool si ndongo yi. Ñu jël suñu nuyoo di ko teg si loxoom, mu jotal ñu ko si imam bi nga xamante ne mooy imam ratib bu quartier bi, di al oustaz Cerno. Mu nekk, macha Allah, boroom xam-xam, nekk xaafizul Quran, nekk faqih, nekk koo xam ne jàngale rek moom moo ko ñor. Ñu xam si moom lu bari, ndax am na, comme ni mu ko waxee léegi rek, ndongaam yoo xam ne doon nañ jaxasoo nañ lool. Am na si koo xam ne moom suñu kër la nekkoon ba ni mu wàccee Alquran, ba ni mu yore daara tey. Ñu koy ndokkeel, di ndokkeel waa koñ bi yëpp, ak sëñ Ma Joom Njaay moom tamit si taxawaay bu rafet. Ñu ci ndokkeel oustaz tamit si liggéey bu màgg bii nga xamante ne mooy taxfiidul Quran, fexe ba xale yi mokkal Alquran, ndax liggéey gënu koo màgg si àdduna. Ci loolu nag lañ ciy njukkalee tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Balla Mbaye mi nga xam ne moom moo am xalaat bi ngir taxawal lu mel nii, nga xam ne bokk na si lii mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon: "Ballighu anni walaw aaya."
Na ngeen ma jotalal ndonte benn aaya la, ngeen fexe ba keneen xam ko. Loolu moo tax ñu gis maam Alhaaji Malick Sy mu jóge fële ca Fuuta ñëw ba Tiwaawan, ballighu anni walaw aaya. Ñu gis ne maam Cheikh Ahmadul Xadim, Xaadimu Rasul, fa mu ganee àdduna ak ay maamam yi nga xam ne sancoon nañ ay dëkk, waaye mu bàyyi fa loolu yëpp, sanc dëkk ngir lan? Tasaare Alquran. Loolu rek moo nekkoon seen mission. Amul mission bu ko gën a màgg ci kaw suuf. Moo tax dama koy faral di wax ne ku fëgg sa dënn ne maa gën, jëlal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxam kenn du ko tëkkaleeg benn wax, waaye lu mu wax mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën si yéen mooy ñaar ñii, ñaari mbir yi daal ki ko boole moo gën ñëpp. Jàng na alquran ba pare nangu naa jànkoonteeg coono yëpp ngir lan? Jàngale ko. Xayrukum man taallama alqurana, yemu ci, waaye wa allamahu, mu jotal ko keneen, fexe ba ñeneen mën ko. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran la bëggoon ñëpp mën ko. Ba sax ci bidaayatu daawaam bi muy commencé di woote, lan la daan wax? Danaan laa taktubu anni, bu leen bind man li may wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay waxam mooy xadis. Te booba fekk na julli ñi lislaam di doog a ñëw, alquran di wàcc ci moom, nit ñi di ko mokkal alquran ji, di bëgg a mokkal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Waaye lan la leen doon wax? Da leen doon tere ñuy bind moom li muy wax te nekkul alquran. Moo tax laa taktubu anni gayra alquran, loolu la leen doon wax, bu leen bind ci man dara lu dul alquran. Kon li mu bëggoon mooy ñu bañ a jaxase alquran ji ak waxam, ndax alquran ji moom mooy lislaam, mooy continuer, waaye xadis yi nag moo koy leeral. Kon daal c'est Cheikh Balla, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Sëriñ daara bi tamit suñu borom defal ko tawfiix ba moom it li nga xam ne mooy mission suñu borom subhaanahu wa taala mottali ko ci nu mu gën a kawee njortam. Ñi nga xamante ni tamit ñooy ndongo yi muy jàngal, suñu borom ubbi seen dënn, ubbi seen xol, yaatal ko ba nga xam ne liñ leen di jàngal ñu koy taataan dinañ ko mën a mokkal. Ñoom nag Cheikhna Ahmadul Xadim li mu leen wax, am na ku ko jàng fii ci xale yi léegi: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda. Bu leen soxla woo dara lu dul njub, bu leen soxla woo dara lu dul lu baax. Anil huda, al huda mooy lépp lu baax, mooy njub. Laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Bu leen soxla dara lu dul xam-xam, bu leen dara intéressé lu dul xam-xam. Xam-xam nag da ngay toll foo xam ne li ngay jàng mënoo koo comprendre, mënoo koo xam. Lenn rek nga mën a def mooy mokkal ko, ndax bis dina ñëw nga xam lan la lay jariñ. Kon laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Mu teg ci lan? Fastaxilu bil xifzi. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen di mokkal, da ngeen di jàng, na ngeen ko mokkal. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen di liir. Maanaam am na ñoo xam ne bu nekkee ci daara ji lenn rek la ñuy fexe, moom neex nañum xel ba lu ustaas wax benn yoon mokkal nañ ko. Waaye bu leen sukkandiku ci loolu. Su may fàttaliku ba may jàng, man ak sama ustaas ci loolu lañ mës a jotee. Mu jox ñu ab saar, jànguma ko ba pare ñu boole ma ne ko sawaay de démb toogul ci kër gi. Ma ñëw mu ne ma taril, ma xool ko benn yoon rek tari. Mu toog ba si yàgg mu ne ma kaay tariwaat, kaay tariwaat. Loolu mooy takk. Am na ñoo xam ne bu ustaas waxee rek ñu mokkal. Bu leen koy def de, bu ustaas waxee mokkal leen ba pare di ko xool, di ko liir bi tilaawa. Wajtani bu majalisa shaqawa. Sëñ Tuubaa nee na place yi nga xamante ni boo fa demee loo fay def, ay fecc nga fay def, ay woyantu, ay kafantu, ay yooyu, bu fa dem. Laa tas wajtani bu majalisa shaqawa. Waaw, mu tegtale nee na am na koo leen koo xam ne dee leen ànd ak moom. Kooku mooy kan? Walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaida. Yéen am ngeen ko, ndax am ngeen oustaz Cheikh Balla tabax na fii, macha Allah. Wutal leen oustaz boo xam ni moo ngi leen di jàngal, te lu mu leen di jàngal fan la leen di wax? Mokkalal lii, lii la Yàlla wax. Mokkalal lii, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Mokkala lii, loolu la mag ñu baax ñi wax, Xaadimu Rasul ak ñeneen.